Alhamdulillah, alhamdulillahi allazi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Qaalu subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di jul ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di boole nuyu ñëpp ñu teew ci jotaay bi rek, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu mboolem ku teew ci jotaay bi rek, ñu lay nuyu, di beral nuyoo ak ziar sunu sëriñ, sunu sang ki nga xam ni Baye Mohamed Sarr présenté na ko léegi, muy Baye Amadou Camara, nga xam ni jotaay bi moom moo ko waral. Comme li Baye Ahmed wax rek, képp koo xamante ni moo xam da ngaa toog di wax, moo xam da ngaa toog sa ruq di sant Yàlla sa kurus, moo xam da ngaa tudd Yàlla ba ñëpp dégg comme Baye Cheikh ni ñu koy defee, lépp rek moom moo ko waral, muy sang bi Mawlana Baye Amadou Camara. Ñu ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal Yàlla, di ñaan tamit nga nangu ñu suñu ziar. Baye Ahmed Sarr ñëw na ci léegi, muy thème bu ñu war a waxtaanee di muñ, ñu gën ko xam ci asabr. Di wax rek ni sabr bu ñu ko doon firi, maanaam muñ mooy nit ki noot bakkanam ci jafe-jafe. Am jafe-jafe bu taxaw sa kanam rek nga noot ci sa bakkan, loolu buñ ko tënkee mooy muñ. Muy huwa diddu juz'u wa maanaahu fi luxati al xabsu wal manu. Xabsu nag mooy tëj, man u mooy tere. Kon bu ñu la waxee muñ rek mooy dañ laa tëjloo sa bopp ci li nga xamante ni Yàlla loolu la lay tere. Moo tax koor dañ koy tuddee muñ, ndax boo seetee koor li lépp lépp rek daanaka ay tere la. Te nee nañ la muñ mooy nga tëj sa bopp ci li nga xamante ni Yàlla dala koy tere. Moo tax ñu ne la wa minhu summiya as-sawm. Waaye ba tey muñ dafa am loo xamante ni loolu lay def ci bakkan bi. Moo tax ñu ne sabru lima fihi min manay nafsi. Waaye yooyu lan ak lan la? Mu ne ani taxaami wa surbi wa nikaa wa lisaani an sakwa wal jawaari fihi maa la yarda Allah. Benn bi ci njëkk mooy wàññi lekk, ndax bakkan bi bu fekkee tey dafa soxla 100% lekk, nga jox ko 50, loolu muñ nga. Bu fekkee ci wàllu naan la, dafa soxla 100, nga jox ko 50, muñ nga ba tey. Waaye amaana ba ci sëy tamit noonu, boo ko wàññee muñ nga. Waaye tamit ak wax ju bëri, ndax bu ñu fàtte ni yonentu waxoon nañu man samata najaa, maanaam ku noppi rek da ngay mucc. Kon wax ju bëri amul njëriñ. Bu Juuf loolu la ñuy léebal naan ñu waxu bu bëri yeggul ci Yàlla, poson la ci jàmm. Kon dëgg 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 wàññi wax bokk na ci li nga xamante ni mooy muñ. Ak tamit an shakwa, muy jàmbat. Jullit dëgg wala muñ ko dëgg warul jàmbat. Jàmbat nag mooy nga gis loo xamante ni yow jàpp nga ni war nga kaa am, ndax yow yaa jàpp loolu, mais Yàlla du def dara loo xamante ni hasard la. Nit ku nekk li nga war a am rek loolu ngay am, mais boo jàppee ni war naa am lii te aw ma ko rek, jàmbat day teew. Da ngay ñaxtu, soit nga gis sa moroom mu nekk ci condition yoo xamante ni amaana yow yaa fa bëggoon nekk te nekkoo fa, nga jàpp ni loolu yow yaa ko mérité. Te dëgg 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 nit ku nekk li nga mérité rek loolu ngay am. Kon dëgg-dëgg jullit du jàmbat. Boo dégloo li ñu lay waxaat tamit muy wal jawaari fii maa laa yarda Allah, nga jéem a fexe ba noot sa mbooleem cër yi rek ñu ajoo ci Yàlla, nga xam ni bakkan bi du def, tànk bi du def, cër yi lépp rek du def lu dul ci Yàlla. Kon yooyu noonu boo ko tënkee rek da ngay gis ni dëgg-dëgg muñ mooy koor, ndax ñaar yi presque benn la. Ndax koor lekk la lay tere, tere la naan, tere la sëy, wax ju bëri, yooyu noonu yëpp ak sa mboolem cër yi tamit nga ajowoo ko ci Yàlla. Kon buñ nee la muñ mooy koor rek, ñaari maxaama yi daanaka benn la. Waaye loolu nag ci wàllu luxa la, mais dafa am ñaari anam, muy luxa ak istilaahan sariya. Mais bu fekkee ci wàllu sariya da ngay tënk muñ, maanaam dañ naan la fa huwa xulqul islam, muñ mooy jikko lislaam. Lu tax loolu? Min xilaafi nafsi, ndax dafa wuute ak bakkan. Bakkan bi tey da lay xëcc ci nixma àdduna yi, waaye muñ Day noot bakkan bi ci loolu. Lépp loo xamante ni bakkan yóbbu na la fa rek, muñ moom contraire loolu la lay laaj. Moo tax ñu ne la min xilaafi nafsi. Ba tey yutxibu saahibahu anil xiyam, maanaam nit ki tey boo nekkee muñ ko dëgg, loolu lenn rek la lay xiir, mooy ngay def lu baax, di wax lu baax, te lépp loo xamante ni jëf la booy jëf rek Yàlla da koy gërëm, ndax ci lu baax la lay yóbbu. Moo tax mu ne la bi maa laa yustaxsanu min al afaali. Tey képp koo gis mu nekk muñkat dëgg, du jëf-jëf boo xamante ni dañ koy gis di ko sikk, wala ñu koy gis di am benn bët boo xamante ni moom lañ ko ciy jamee, ndax ci lu baax rek la lay yóbbu. Muñ yombul, ndax buñ nee la muñ mooy koor rek, da nga war a xam ne dëgg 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 muñ yombul. Kon kii muñ, muñ bi lenn rek la koy yóbbu, mooy muy def loo xamante ni Yàlla da koy gërëm. Moo tax ba tey mu ne la wa yustamalul imaanu darajaati wa maqaamaati ala sabri. Foofu maanaam tey ki nga xamante ni day muñ mënul am imaanu kaamil, maanaam nga gëm Yàlla dëgg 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 te nekkoo muñkat, loolu mënul nekk. Pour nga gëm Yàlla sa imaan mat dëgg, il faut nga nekk muñkat. Ndax boo xoolee ci zaahir rek tey yi nga xamante ni loolu la Yàlla digal, moo xam julli la, moo xam woor la, moo xam aji Màkka la, moo xam joxe azaka la, loolu ku muñul mënoo ko def. Dafay imaginer période seddaay, fajar, ak ñëpp xam nañ situation yi nu muy mel, sedd bi nu muy mel, nga bàyyi sa lal, bàyyi sa càngaay, bàyyi lépp, songu ndox mi, moo xam da ngay war a sangu nga sangu, moo xam da ngaa war a jàpp nga jàpp, abandonné lépp loo xamante ni yow mbirum lu lay neex sa bakkan la, nga jàpp ba set dem julli ci mbooloo ñëwaat, moo xam da ngay tudd Yàlla, moo xam da ngay def leneen ak leneen. Loolu ku muñul mënoo koo def. Kon dëgg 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 imaan bi mënul nekk kaamil fekk yow nekkoo muñkat. Moo tax ñu ne wa yuhiitul sabru satrul imaan, maanaam muñ mooy xaaju gëm Yàlla. Tey boo xoolee muñkat dëgg dëgg dëgg, munoo làmb ci moom te doo fekk gëm Yàlla ci moom. Waaye dëgg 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 muñ boobu ñuy wax nag dafa am ay parties, maanaam muñ ñetti xaaj la, mooy sabru ala, sabru an ak sabru fii. Sabru ala nag buñ ko waxee mooy sabru ala taatillaahi, mooy muñ ba topp Yàlla. Comme li ma la wax léegi, tey bu fekkee Yàlla yim la digal da nga kaa bëgg a def, pour nga def ko normalement il faut nga muñ. Tey boobu julli ci la bokk, woor ci la bokk, joxe azaka ci la bokk. Ndax tey xaalis dafa sax si xol. Man tey bu ma amee xaalis ñu ne ma da ngaa war a joxe azaka, te xaalis boo gis bu yokkoo rek say mëbët day yokk. Maanaam tey boo doon ñaan am 10 000, boo amee 10 000 francs dépensé nga ko sa xel balaa 10 000 yi di egsi. Bu ñëwee ci loolu nga koy jéem a yóbbu. Kon xaalis bi lu muy gën a yokk, yow sa idée ci li nga war a def ci xaalis bi day gën a yokk. Kon tey ki nga xamante ni day génne azaka di ko jox jaamu Yàlla yi, kooku jaayante na, muñ na. Ki nga xamante ni day bàyyi yitteem di julli, di woor, di def lépp, kooku jaayante na, muñ na. Kon muñ pour nga def ko dëgg-dëgg li la Yàlla digal, il faut nga muñ. Kon foofu moom mooy sabru ala taatillaahi. Waaye ba tey du yem foofu, ndax boo ñëwee ci baatin tey, bu fekkee da ngay firi ci diggante taalibe ak sëriñ, tey sëriñ bi rek li mu lay teg boo muñul munoo ko attan, loolu munul nekk. Ndax Baay jàngal nañu wala yu baalehu wala baana fasaadu raxi fa kun dawaaman zaati saami. Tey taalibe warul wuute ak sëriñam. Sëriñ bi tey bu ñëwoon ni ma yére bu ñuul nga sol, man damaa war a wax yére bu ñuul laa sol, ndax ñëpp xam nañ ni yére bi ñuulul. Mais fii ak sëriñ bi loolu la wax rek, looloo am. Sëriñ bi bu nee waaw waaw la, bu nee déedéet déedéet. Kon tey kooku koo xamante ni munoo muñ, munoo ànd ak sëriñ, munoo muñ, munoo ànd ak sëriñ. Te sëriñ nag nekk na koo xamante ni deewuloo ko dara lu dul ki lay yeggale ci Yàlla. Loolu rek moom mooy sëriñ. Te ki nga xamante ni moom lay yeggale ci Yàlla, tey muñ ba topp Yàlla boobu ci lim lay teg, boo ko muñee da ngay muñ ba topp Yàlla, ndax moom waxu Yàlla la lay wax, waxu yonent bi. Bu fekkee nag da ngaa bëgg a jëriñu ci sëriñ bi dëgg dëgg dëgg, kooku muñ rek moom moo la mën a dimbali ngir nga ànd ak moom. Ndax fa xataw li cheikhil aqwaami wala maqu minal muridi inda man aqla, maanaam njuumte sëriñ moo gën a dëggu, moo gën a wér ci taalibe bi. Waaye ban taalibe? Mooy taalibe bi nga xamante ni dafa am xel. Kon dëgg-dëgg taalibe yi jëriñu seen ronu sëriñ mooy ñi nga xamante ni ay muñkat lañ, ndax ñooñu ñooy nangu li sëriñ bi di leen teg ñu koy tegoo, lim leen di tere ñu koy bàyyi. Te dëgg-dëgg nit koo xam ni munul muñ attanul lool. Kon dëgg-dëgg partie muñ boobu pour nga jëriñu si rek, il faut Nga xam dëgg-dëgg maxaamay muñ boobu lan la lay jëriñ tey. Loolu mooy sabru ala taatillaahi. Waaye des na beneen muñ, muy deuxième partie bi, muy sabru an masiyati. Boobu mooy muñ ba bàyyi li nga xamante ni Yàlla loolu lay tere. Moo xam jaaroo la, moo xam sàcc la, moo xam naan sàngara la, ak lépp lu mun a doon muy bànneexu àdduna, nga jublu ko rek, Yàlla ne la bàyyi lii. Pour nga bàyyi ko dëgg dëgg dëgg, il faut nga nekk muñkat. Ndax da ngay gis foo xam ni comme li gars yi wax, lii dee na ba pare, nañ ko dogale. Comme romb fii rek fekk benn nit chargé téléphone bi, kenn nekk fa, amul caméra, amul dara, yow ñëw rek débranché, def sa poche, yóbbu, moo ci des. Nga muñ ba bàyyi fa loolu, ndax xam nga ni alal ji moom moom. Kon kooku dëgg-dëgg moom mooy muñ ba bàyyi li nga xamante ni loolu la Yàlla tere. Jigéen bu la lewul, moo xam da ngeen ànd génn, moo xam na ko seet ak lu mu mën a nekkee, leer na ni la yow kii lewu la, ngeen ànd desul lu dul jaxasoo, nga muñ ba bàyyi fa loolu, kooku muñ nga ba bàyyi li nga xamante ni loolu la Yàlla tere, moo xam muy jigéen, moo xam muy góor. Kon dëgg-dëgg partie muñ boobu, ki nga xamante ni amul imaan dëgg mënoo ko, ndax gis loo xamante ni kenn nekku fa, ndax Yàlla bu nee la moom mi ngi fépp tamit, tey mun nga làqatu, yaakaar sa xel ni kenn gisu la, fekk Yàlla ngi lay gis. Am nga opportunité pour def lu la neex, waaye lenn rek moom moo la ci xëccaat, mooy muñ. Kon loolu dëgg-dëgg deuxième partie la ci partie bi nga xamante ni mooy muñ, muy sabru an masiyati. Mu des beneen muñ bi nga xam ni daanaka doomu aadama yépp mën naa ni ñoo fa bokk daje, te seen giiru dund dinañ jàkkonte ak loolu, mooy musiba yi nga xamante ni Yàlla moom la leen di teg. Moom la ñuy wax sabru fi intina illaahi, wala bu la neexee nga ni sabru fi musibaat. Yaa xool. Waaw, bu fekkee nag musiba yi nga xamante ni Yàlla da laa kaa teg, da nga kaa muñ rek, dëgg-dëgg Yàlla am na bànneex boo xamante ni moom la lay xaaree. Moom lay wax ci suratu bi, walam nablu walakum bi sayin. Foofu Yàlla dani dinaa leen nattu ci mbir min xawfi wa juu'i wa naqsil amwaali wa lanfusi wa samaraati, muy juróom yoo xam ni Yàlla nee na yii moom dinaa leen ci nattu. Muy ban ak ban? Minal xawfi, mooy noon boo xamante ni da lay ragal lool. Tey ku jàng taarix yonent bi, da ngay xam dëgg-dëgg yonent bi dañ kaa xeexee Màkka, mu dem Medina. Kon kooku Yàlla nattoon na ko noonu boo xam ne da koy jéem a ragal lool. Waaye bu fekkee am nga imaan bu dëgër wala nekk nga muñkat, ki nga xam ne da lay xub wala mu lay jéem a ci sa ngëm wala mu lay dox ay jafe-jafe yoo xamante ni da la koy teg pour yàqal la sa imaan bi ngay dund, kooku boo xamee dëgg-dëgg li lay xaar ci boo muñee, kon kooku du la yóbbul dara. Yonent yi muñ nañ lu mel noonu. Waaye même boo ñëwaatee ba ci faydu sax, ndax la woon démb mooy nekkaat tey. Tey bu fekkee da ngaa jàpp yoonu Yàlla rek, ñëpp xam nañ ni li nga xamante ni moom moo la ciy xaar. Des fois mun na feeñee sa mbokk, mun na feeñee sa xarit, mun na feeñee ci ku nekk. Bàyyi li nga jàpp, wirdi yi pour jinne la, moo xam da lay tiital wala du ma la fayal sa jàng, boo defee lii da ngay dof, la tiital. Waaw, loolu nag yow boo xamee dëgg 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 maxaamay muñ, da ngay xam ni bàyyeekoowul ci moom, mais ci Yàlla lay bàyyeekoo. Ndax Yàlla waxoon na ni dinaa leen natt ak ay noon yoo xamante ni da leen ragaloo. Waaye kooku noonu boo muñee ba dékku li mu lay jéem a teg, lan la la Yàlla di bégalee? Wa basiri saabirina. Wa basiri saabirina mooy dinaa bégal way muñkat yi. Ñooñu nag ñooy ñan? Mooy allazina iza asabahum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mooy ñoo xamante ni bu leen musiba dalee, ñoom du seen xel du dem ci lenn lu dul Yàlla, ndax dañ naan ci Yàlla lañ jóge te ci moom la ñuy dellu. Kon dëgg-dëgg ki nga xamante ni moo xam maxaama muñ, noon munul ci moom dara, moo xam ci faydu la, moo xam ci diine lislaam la, moo xam ci société bi ngay dund la, boo xamee ni dëgg-dëgg ki lay ragal loo du moom mais Yàlla la, da ngay jël lépp delloo ko ci Yàlla ngir nga mucc ci loolu, bokk ci wa basiril saabiriina yi. Waaw, ndax da nga koy gis ci faydu fii, tooñ la, indil la jafe-jafe, denc lu la pare si bëgg laa sànkulu. Waaye yow boo amee maxaama bu dëgër, xam fi ngay taxaw dëgg-dëgg, kooku du mun ci yow dara. Ndax yonent yi sax mucc ñu woon ci ñooñu. Yonent Yàlla Muhammad dafa xare, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Moussa amoon na Firawna, yonent Yàlla Ibrahima amoon na Namrud.
Kon dëgg-dëgg képp koo xamante ni ndawal Yàlla nga rek, di nga am benn noon boo xamante ni day taxaw sa kanam bëgg a gaar sa diggante li ngay dund ak ki nga xamante ni moom nga jàppanteel. Lépp nag yaakaar ni moom mi ngi lay indil ay problème, te xamul ni ñun jàngoon nañ wala nabluwakum bi shay'in min xawfi, ndax Yàlla def nañu woon dinañu teg ay natt yoo xamante ni ay noon yu ñuy ragal loola. Du moom de, Yàlla la. Waaye ñun nag dañoo war a bokk ci way basiril saabiriin. Moo tax loolu bu ñëwee dañuy jël lépp delloo ko ci Yàlla, duñu yóbbu dara. Waaw, comme ni ko sëriñ bi waxee, bougé wuñu yootaa. Loolu amul dara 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 lu mu mën a rékki si suñu ngëm, lu dul ni daf ñuy gën a dëgërloo, ndax xam nañ ne bàyyeekuwul ci kenn ku dul ci Yàlla, te ci moom rek lañ koy delloowaat. Waaw, te foo nekk nag mi ngi fa, foo mënti nekk mi ngi fa, te lépp lu mu doon xat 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 xat, bés day ñëw affaire yi leelaat, lépp nekkaat naa ni. Moo xam da ngaa nekkoon ci ay jafe-jafe, da nga nekk foofu doo lekk normal, da nga nekk foofu doo tëdd normal, da nga nekk foofu doo kii, bés day ñëw affaire yi day ñëwaat leeraat nañ ñi. Ndax Baay jàngal nañu loolu moom it, wa in buyita istidaarin wa sururin fas biir sayaatika infiraadin wa sururin. Maanaam Yàlla bu la tegee ay natt, ay xat-xat, da ngay muñ. Bés dina ñëw loolu yëpp day teggeeku, nga dund bànneex. Te wax nañu tamit bal kullu usrin ba'dahu yusraani kama ataani Ahmad al adna. Boo xamee ni benn jafe-jafe bu ñëw, ñaari yomb-yomb moom moo ciy topp. Boobu isa alimta za takunu radiyan hukmul ilahi kulla waqtin baaxiya. Képp ku xam loolu rek, lépp lu la Yàlla feeñoo da ngay gërëm hukmul ilahi kulla waqtin baaxiya. Amul ay gërëm feebar bi, buñ ma yóbboo kaso ma bañ a gërëm di jàmbat, déedéet. Lépp la wax, lépp hukmul ilahi kulla waqtin, lépp ci bépp feeñuwaay la, da ngay gërëm loolu, nga xam ne loolu Yàlla moo la ko teg. Kon dëgg-dëgg Yàlla waxoon nañu dinañu natt ci noon boo xam ni daf ñuy ragal loolu. Ginnaaw loolu mu ne dinaa leen nattu ci xiif, wala nablu walakum bi shay'in min xawfi wa ju'i. Dinañu nattu ci xiif. Waaye tey bu fekkee da ngay dund normal, di gañe sa wërsëg, di ci sentir sa bopp, sa dépense di doy, wala mën nañ ni sa ceeb di niin, lépp loo bëgg nga koy am, nga jékki-jékki rek benn corona ñëw, fi nga doon liggéeyee nga am fa ay jafe-jafe, doo am dépense bi nga bëggoon, commencé wàññee. Foofu dëgg-dëgg boo xamul ne loolu ci Yàlla la bàyyeekoo rek, da ngay saalit. Kon dëgg-dëgg doo bokk foofu ci way basirul saabiriin. Kon ñi nga xamante ni ñooñu la Yàlla soxla foofu mooy ñi nga xam ni ay muñkat lañ, ndax bu feebar ñëwee, bu xiif ñëwee, bu lépp ñëwee, dañ koy jël delloo ko ci Yàlla, xam ni lii ci Yàlla la bàyyeekoo te ci moom rek lañ ko war a delloo. Waaye ba tey Yàlla yemul foofu, ndax wax nañu naqsim amwaal, mooy wàññeeku alal. Bu fekkee Yàlla daf ñoo nattoo suñu wërsëg wàññeeku, waruñoo jël toor boobu di ko teg kenn, lu dul ni dañ koo war a jëlaat delloo ko ci Yàlla. Moo tax ñu ne la troisième partie muñ bi mooy sabru fii imtinaani laahi. Boobu moo gën a nekk loo xamante ni lu yaatu lu nit ki di dund ci biir ci giirub dundam, ndax nattu yi fa daje moo bari. Nattu yi la Yàlla wax ni dala koy teg, te bu la ko tegee da ngaa war a muñ, loolu dafa bëri. Waaw, bu fekkee da nga nekk ndaw, nga gis say morom ñu toll ci yenn situation yoo xamante ni amaana yéen a am foo leen bokkoon, mën na nekk classe, mën na nekk koñ, mën na nekk ngeen juddoondoo, mën na nekk lu ne, ñu am loo amul ci wàllum alal. Su boobaa waroo jël loolu nga ne non, kii fi mu toll dama faa war a toll far force. Déedéet, ndax Baay jàngal nañu la tatlubul izza ladal xalqi bila ta'tusin indal maliki la wala. Waaw, wërsëg du bàyyi ko ci kenn ku dul Yàlla. Yàlla mooy jël wërsëg di ko séddale ku ko neex. Man mun nañ bokk xadara bi, kii di dem fu ko neex ci àdduna bi, yor passeport diplomatique, yor lu ko neex, di dem fu ne. Yow boo bëggoon dem Kër Massar, da ngay ñaan paas pour dem. C'est parce que Yàlla mooy séddale, sa wërsëg foofu la toll. Mais waroo jàmbat wala ngay toog naan par A ou B damaa war a am lii, wala waaw yàgg naa xaar, wala genre yooyu noonu, wala sëriñ bi damaa seetaan. Déedéet, wërsëg si Yàlla lay bàyyi ko, bàyyi ko ci sëriñ bi de. Waaye te bàyyi da ngay wax maanaam bu dee moom dafa am ay cër yu muy jagle wala ay maqaama wala ay yooyu, kon ay doomam la koy jox, waaye nekkul moom mooy séddal. Dëgg-dëgg Yàlla mooy séddal. Kon boo jëlaatee loolu ba tey delloo ko ci Yàlla, da ngay bokk ci woy wa basiril saabiriin. Ba léegi ci biir nattu yooyu, boobu di ñetteel bi, ñeenteel bi nga xam ni Yàlla wax nañu dinañu nattoo ay bakkan yoo xamante ni day rot, muy bakkan yu wàññeeku. Tey mën naa nekkandoog Baye Lamine Ndiaye, ma xëy jóge fi, moom mu des fi, ma jur sama doom mu jóge fi, ma des fi, Wala man ma jiitu ko, moom mu des fi. Mais natt yooyu yëpp ba tey bàyyi ko ci kenn ci ñun, kenn amul sabab boobu pour ne yow su la neexee kii dund, su la neexee kee du dund. Déedéet, loolu ci Yàlla la bàyyi ko. Yàlla rek moom moo am sañ-sañ boobu. Ndax boo seetee taarix bi nga xamante ni day jàngale tabaski, nga xam ni yonent Yàlla Ibrahima la woon ak yonent Yàlla Ismaayila, mu amoon mébét ni ko bu ko Yàlla mayee dina ko rey kenn sante ko ko. Àpp ba jot mu war a dal ci ki nga xamante ni mooy yonent Yàlla Ismaayila. Foofu boo seetee yonent Yàlla Ibrahima lu mu ko wax, dañu ko gént naa ci biir gént ma lay rendi. Xaala yaa bunayya inni araa fil manaami inni asbuka. Waaye yamu fa de, dañu ko fanzur maaza taraa. Mun ko léegi yow nag loo gis? Waaw, mi ngi mel ni sëriñ bi tëdd gént rek. Waaw, man de dama gént Yàlla sant ma. Sëriñ bi ne la yow loo gis? Boo amul ngëm-ngëm dëgg da nga naan sëriñ bi day nelaw rek, sëriñ bi day nelaw di gént rek. Tam nga ni sëriñ bi li muy nelaw daa bëri waaye. Wala nga def comme Sidi ne waaye wa damira maye genre affaire yooyu. Kon dëgg-dëgg yonent yooyu dañ ñoo jàngal lépp. Ndax ki nga xamante ni da ngaa jur doom ak doom ni mu neexee, ñu ne la dañ kaa war a rey ngir sante ko Yàlla. Xooloo ci ay kii sama doom la wala ak taw tamit bakkan ak ni mu fooree, ñu ne la yow ci boppam yow la Yàlla wax nañ la rey. Kooku moom lan la ko tontu? Dañu ko defal li la Yàlla sant. Xaala yaa abati if'al maa tu'maru sa tajiduni insha Allah mina sabirin. Mu ne ko defal li la Yàlla sant, su neexee Yàlla dinaa bokk ci ñi nga xamante ni mooy way muñkat yi. Kon yonent yi bàyyiwuñu dara, jàngal nañu lépp. Ma nekk ak sama morom mu xëy suba jóge fi, loolu war ma ko delloo ci lenn lu dul ci Yàlla. Mu am sama doom mu xëy suba jóge fi, war ma ko delloo ci lenn lu dul Yàlla. Boo ko delloowee ci Yàlla nag, Yàlla am na lu mu lay xaaree, mooy wa basiri saabiriina. Ndax waxoon nañu dinañu nattoo ay bakkan yoo xamante ni dañuy rot. Kon bu bakkan rotee rek damaa war a sant. Moo xam sama xarit la, moo xam sama yaay la, moo xam sama mbokk la, moo xam ak ku mu mën a doon, damaa war a sant. Ndax kenn rek moo yor bakkan yi muy Yàlla, te moom moo ajowoo loolu noonu. Kon bu ko defee rek dañoo war a sant, dañoo war a gërëm. Te bàyyi tamit jàngal nañu fa kullu nihmatin tazulu duna man asda fa zaakal baaxi fi kulli zaman. Lépp loo xamante ni nixma la buñ la jox, loolu da ngay xëy suba mu jeex. Moo xam téléphone bi la, soit ma dem bàyyi ko fi wala moom mu dem bàyyi ma fi, te yàqu wala ma dee bàyyi ko fi. Comprendre? Moo xam yére bi la, moo xam leneen ak leneen, waaye lenn rek mooy li nga xamante ni moo fiy des mu Yàlla. Kon bu ñuy jàpp, lan lañ war a jàpp? Yàlla kese moom moo jar a jàpp. Kon neex ma àdduna warulaa yóbbu feneen. Kon dëgg-dëgg li nga jàpp mu nekk dëgg, dara bu mu tax nga bàyyi, mu neex mu naqari, toogal gérer, day ñëw. Ñetteel bi mooy ak bekkoor, maanaam gàncax yu wàññeeku. Nit mën nga am lu ne, moo xam tool la, moo xam ak lu mu mën a nekk, nga xëy suba safara jaar fa lakk lépp, wala njéeréer jaar fa jël lépp. Waaye su boobaa pour nga bokk ci ñi nga xamante ni ñooñu la Yàlla di bégal, il faut nga nekk muñ ko dëgg, mooy ñi nga xam ne dañ naan xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kon lépp loo xamante ni jaar-jaar la ci dundu nit ki rek, dafa war a jël lépp delloo ko ci Yàlla, ndax loolu rek mooy tax ëllëg nga mën a am bànneex, ndax loo xaarul du la fa fekk. Waaye dëgg-dëgg ki nga xamante ni moom muñkat la, dafa am ay màndarga yoo xam ni moom lañ koy xamee, lu ci mel ni imaan. Xam nga sànq wax nañ la wa yuhibbul imaan satrul, wa yuhibbu sabru satrul imaan, maanaam muñ mooy xaaju gëm Yàlla. Képp koo gis mu doon muñkat, xamal ni kii am na imaan, ndax ku gëmul rek mënul muñ, loolu mënul nekk. Munoo ni damay gëm Yàlla te du ma nekk muñkat, déedéet. Ndax li ngay xaar mu doon résultat buy ñëw sax, muñ mooy tax loolu noonu agsi. Ndax tey bu fekkee dañoo tënk ci laylatul xadr yi, tey def nañ tànt, lumière yi tàkk, anam bi changé, feeñuwaay yi changé, waaye est-ce que nii la tàmbalee? Tàmbalewul nii de. Waaye lan moo tax mu egsi fii? Ki ñu jiite dafa muñ, mu sëriñ bi. Kon nit ki boo bëggee réussir sa dund laa, boo bëggee réussir ak lépp loo mën a jàpp rek, boo muñul doo fa yegg, loo mënul nekk. Kon dëgg-dëgg ki nga xamante ni muñkat lay doon, kooku.
Dafa war a am imaan, maanaam dafa war a am imaan bu dëgër këcc. Loolu moo lay dimbali nga mën a nekk muñkat. Ginnaaw loolu da nga war a am kersa si Yàlla, muy alxayaaw. Ndax koo xamante ni mënul muñ rek du am, ku ñàkk kersa mënoo muñ. Tey lu ñu la def léegi nga fay, doo xaar, amul ay bàyyi naa ak Yàlla, amul ay Yàlla baax na, amul lii. Lu ñu la def rek nga ni da nga koy riposter si saa si. Déedéet, noonu nit da ngaa war a dal, da ngaa war a am kersa, da ngaa war a am imaan. Loolu mooy wane ni mandarga ni kii nii kat muñkat la. Beneen bi si topp mooy ki nga xamante ni muñkat la dafa war a ragal Yàlla. Ndax ragal Yàlla, Cheikh Tidiane waxoon nañu imtisaali awaamiri wa nacci wacci naa bi nawaahiri fi zahiri wa baatini min xaysu yarda la min xaysu tarda. Maanaam da ngay araamal lépp loo xamante ni bokkul ci Yàlla, nga dëgmal li nga xamante ni dafa neex Yàlla ci li nëbbu ak li feeñ, comme ni mu neexee Yàlla, waaye duut yow comme ni mu la neexee. Waaw, kon dëgg-dëgg pour nga am taqwa boobu, mooy ragal Yàlla boobu noonu, il faut nga yegg ci niveau yooyu. Waaye loolu nag dëgg-dëgg zaahir bi am na, waaye ñi ko moom dëgg mooy ñi nga xam ni Yàlla dimbali na leen ñu tarbiya ba am fatku seen diggante ak seen borom, xam seen borom bu baax a baax, nga xam ne dañuy ràññee feeñuwaay jalaal, ràññee feeñuwaay jamaal. Lépp loo xamante ni mën na am rek ñoom dañ koy muñ, ndax Baye waxoon nañu jalaal comme jamaal, loolu ci Yàlla lay bàyyi ko. Te bu ko neexoon mu jël lenn rek teg la ko yow jaam bi te du ko wàññi dara. Maanaam mu jël jalaal teg la ko, nga jalaale sa giiru dund, lépp loo dugg day dëgër, nga am ay problème kese kese kese, teg la feebar, def la lu ne. Waaye mën na jël tamit li nga xam ne mooy jamaal teg la ko te du ko wàññi dara, sa dund lépp am tawféex, loolu laal mu tijjee, nga am wërsëg, sa xéewal lépp di saawaan baawaan te du ko wàññi dara. Ndax Yàlla li mu yor du jeex, te ñaan leen ma, ma may leen, loolu rek la wax. Kon bu ko neexee mu feeñal ci kii lii, bu ko neexee mu feeñal ci keneen ki leneen, te lépp nag day ànd, du ko wàññi dara, moom mi nga xamante ni mooy suñu borom. Kon dëgg-dëgg pour nga nekk muñkat, il faut nga am taqwa boobu, mooy ragal Yàlla. Ndax ku ragalul Yàlla rek mënoo muñ. Ndax muñ mandarga yooyu noonu la àndal. Ndax li nga xamante ni dañ la kaa teg pour nga muñ ko, loolu neexul. Xam nga nit du la jox lu neex ba pare ne la muñal, déedéet. Liñ lay jox pour nga muñ ko dafa fekk ni neexul, ay jafe-jafe la. Mais jafe-jafe yooyu nag bu ñëwee waroo saalit, da ngaa war a jël lépp delloo ko ci Yàlla. Ginnaaw loolu nag Yàlla am na leneen loo xamante ni moom la lay bégalee, ndax da ngaa bokkoon ci ñi nga xamante ni ñoom dañoo muñ toog xaar ba li nga xamante ni mooy njëriñu li ñuy suubu wala njëriñu li ñuy dund fekk leen foofu noonu, ñu mun see jëriñu, soit dañ ciy jëriñaate wala ñu ciy yéegal nit ñi ay maxaama yoo xamante ni amaana seen mënët lañuy bàyyi ko. Kon dëgg-dëgg dundu jaam bi pour mu réussir ko comme ni mu ko bëggee ci diggante moom ak boroomam, il faut mu nekk way muñkat. Ndax boo seetee ñu bëri ñoo xamante ni Yàlla da leen di bégal rek, ay muñkat lañuy nekk, ay muñkat lañuy nekk, parce que Yàlla wax nañu yónni naa ay yonent ci yéen, ngeen fenloo leen, toroxal leen, waaye terewul dañoo muñ ba jotale li nga xamante ni mooy seen risaala. Kon bu fekkee yonent yi lañ indil ay jafe-jafe, toroxal leen, mais terewul ñoom dañoo muñ ba jotale li nga xamante ni loolu la leen Yàlla yónni. Kon amaana ñun ñi nga xamante ni yonent yi moo ñu gën. Kon ñun nan lañ war a def? Dañoo war a muñ lépp lu ñu mën a teg, moo xam ci suñu wàllu Yàlla, moo xam ci suñu wàllu àdduna, ak lépp lu mën a doon rek, muñ mooy tax ñu yegg fa ci liñ bëgg a yegg. Ndax Yàlla wax nañu nañ muñ comme urul azmi yi nga xamante ni mooy juróom yi yonent wax ni min ka wa min nuuhi wa Ibrahima wa Musa wa Isa, muñ leen comme ñooñu ni ñu muñee woon. Kon tey bu fekkee yow da ngaa bëgg dara sa dund rek, na nga xool ci ñooñu ni ñu muñee ba am liñ bëgg. Ndax yonent Yàlla Muhammad ñëpp xam nañ taarixam, siiraam jàngale nañ ko, xam nañ ni Màkka dañ ko faa sonaloon sonal sonal boo xamante ni mu bàyyeekoo fa dem Medina. Waaye terewul bi mu ñëwaatee nekk fa di fayantoo de, dafa muñ, xam ni ñii nii kat dañoo xamul woon, waaye bu ñu xamoon duñ ma def noonu. Yonent Yàlla Ibrahima wax nañ la tamit taarixam sànq ci digganteem moom ak yonent Yàlla Ismaïl. Loolu ku muñul mënoo traversé yooyu. Yonent Yàlla Nuux nga xam ne moom dafa yett gaal, waa dëkkam ñëw di def si gaal gi ay ginnaaw kër, ci def ginnaaw kër, di saboote, di def lu ne, ba feebar boo xamante ni Yàlla dakaa jël wàccee leen ko. Ñoom ñu mujj am ndaw soo xam ni daa dem foofu ci wetu dex gi di raxas doonam, Doom bi wadd ci biir gaal gi yi nga xamante ni moom lañ fa doon def muy ginnaaw kër yi, mu raxas ko, gis ni feebar bi nekk ci yaramam dañ na. Moom mu raxasu si dem informer waa dëkk bi. Mujj gi buur bi moo ñëw aagi moo gaal gi, ñu sécuriser ko. Lépp loo xamante ni defoon nañ ko muy ay neefere foofu, ñu dindiwaat ko ba mu set. Kon kooku, est-ce que bu nekkul woon muñ kat dina egg ci maqaama yooyu? Déedéet. Kon muñ moom moo ko yóbbu foofu. Naka noonu yonent Yàlla Moussa, comme tamit yonent Yàlla Insa. Kon dëgg-dëgg ñun ñi nga xamante ni ay jullit lañ, war nañoo am ay référence yooyu nga xamante ni Yàlla wax nañu ko. Waaye jéggi loolu tamit dañoo war a def lu tout am référence ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu gën a jege, muy suñu sëriñ. Moo xam suñu jokkuwaay lay doon, moo xam Mawlana Cheikh Ibrahima lay doon, moo xam Cheikh Ahmed Tidiane lay doon, ñëpp rek koo ci def référence rek di nga am li nga bëgg sa dund te doo sonn ci yenn yi. Kon dëgg-dëgg lii lañ indi woon comme li nga xamante ni mooy asabru, muy muñ, di ci ñaax suñu bopp, di ci ñaax ñëpp, ndax jullit bi mënul traverser dara fii ak ne dafa ànd ak muñ, loolu mënul nekk. Kon dëgg-dëgg nañu Yàlla xiir ñuy muñ li nga xamante ni moom la ñu Yàlla di def, moo xam lu naqari la, moo xam lu mën a doon rek, ñu àndandoo muñ ko, ndax ëllëg ak ci biir kat yooyu ñu nga xamante ne ñu koy teg muy metti, ay mbégte ak ay bànneex day mujjee soppaliku nekk li ñuy bëggal. Kon ñu ngi ziaraat ñëpp beneen yoon, di beral nuyoo ak ziar suñu sang, suñu sëriñ Mawlana Baye Amadou Camara, di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax, di ñaan mu nangu suñu ziar. Nuyu ki nga xamante ni moo dend ak ñun di Oustaz Albayaan, di ko ñaanal Yàlla, nekk sagu xadara bi, nekk nit koo xamante ni kuy dooleel sëriñ bi la, nekk xaritam, nekk léppam. Moom it dañoo war di ko ñaanal bu baax a baax. Képp koo xamante ni teew na ci jotaay bi rek, ñu lay nuyu bu baax, di la ziar, di rafetlu jotaay bi ñu tërloo, di sant, di gërëm ñëpp, di beral nuyu ziar sëriñ bi bu baax a baax. Ak qadri yi moom daal azim. Jërëjëf Baye, jërëjëf Baye.